ليلى يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. إن الحمد لله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام. الذي جعل المقامات لأهل الكرامات. جعل المقامات لأهل الكرامات. حمدا يبلغنا إلى مقامه الأسنى. القائل جل وعلا في تنزيله: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال أيضا في تنزيله في سورة توبة: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق من الحق إلى الحق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله عن شيخنا الطود الشامق ذي شرف البازق بدر الكمال مولانا وسندنا أبي الفيوضات أبي المحاسن أبي البركات أحمد بن محمد السالم التيجاني رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا بآمين. وأقص بالذكر منهم سيدي وأستاذي وسندي مولانا شيخ سيد الحاج مالك ابن عثمان رضي الله تعالى عنهم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi santati sama borom Yàlla. Maa ngi koy sant bu baax.
Ndax yombul, yombul. Lu yombul nag bu la ko Yàlla wërsëgalee, yëgal ko ko, donte nag bariwul njariñ. Cant gi donte bariwul njariñ ci moom. Moom Basir Ustaz, moom laa yantafiu bi shukri man shakara wala yatadarraru bi kufri man kafar. Moo tax wolof ku rëy xel la, mu ni lu waay def boppam. Ndax moom laa yantafiu bi shukri man shakar wala yatadarrar bi kufri man kafar. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kon nu sant Yàlla bu baax, gërëm ko, julli sëlmal ci sangu àdduna ak àllaaxira mi nu Yàlla booleel. Waaw, kenn rek la nu Yàlla booleel, li di des yépp ñoo ko fi dugal. Mooy rasulullahi. Amin, amin. Abdullahi mën na ne moom la nu Yàlla booleel. Moo tax Seydi Hadj Malick la kenn xamul lu mu doon. Dama xamul Badara la wala Seydina, kenn ci ñoom wax na léegi ni am na doomu Cheikh Seydil Hadji Malick boo xam ni dafa nekk biir aljana taalif way. Dégg naa ko léegi ci ñoom ñaar, kenn wax ko ci. Non, du Badara, yow la. Ñëw naa, du Badara, yow la. Oustaz Bachir, maa ngi wax ci sa contrôle nag. Waaw, yéen doomu daara yi toog yépp, maa ngi wax ci seen contrôle. Dama ni Badara Ndooy mbaa Seydina Samba Alioune, kenn ci ñoom wax na ni waxul Maodo, waaye kenn ci doomu Maodo yi nekk na biir aljana taalif way. Xanaa jar na la Yàlla. Ok, jërëjëf ma ndaw, baax na ma ndaw, jërëjëf. Waaw Bachir, dama lay dimbali rek. Man duma sëriñam, man baayam laa ndax papaam, nijaayam laa ndax ndeyam. Sëriñ Tiwaawoon lay dëkk, si lay sant, waaye yaay sëriñu daaraam. Yow cër bi nga am ci moom kenn amu ko, ndax yaa ni baa siin mimara. Kon lu nu def rek yow lu ñuy dimbali. Sëriñ sànga Tiwaawoon si lañ sant, nun ay taalibi lañu. Moom la ñuy ñaan nag. Jox leen ma ko benn yoon Badara bi Taybata.
طيبة بين الخبر.
Xoolal, tëjal yëpp, bii rek ak bii rek, delloowaat ko ci.
طيبة
Bàyyil bii ak bii.
بين الخبر أنغوا التي
Bi Taybata baynal xabri anfau Xullati loo ci teg?
ومنبر خير الرسل أتلو كتابيا.
Wa wa wa
ومنبر خير الرسل أتلو كتابيا. ومنبر خير الرسل أتلو كتابيا.
bëggoon naa ñu xool téere bi.
بطيبة
Aha, d'accord naa, d'accord naa.
بين القبر ألقوا غلتي.
Li ci topp nag misra bu mujj wi,
ومنبر خير الرسل أتلو كتابيا.
min bayni xabri, min baynil xabri atulu Alaaji Mansour ne kitaabiya.
سمامنا ظفرت يمين لا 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 ما والوجود كان جوده.
Nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, sunu doomu sëriñ, sunu sëtu sëriñ ñaar yoon, muy sëriñ Mouhamadul Habib Sy bu Cheikh Mouhamadou Mansour borom daara ji rahimahullah, bu sëriñ Babacar bu Cheikh Seydi Hadj Malick. Sëriñ, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf Ousmane. Keroog bi nga àndeek Seydina Jamil bu sëñ Mansour ak ministre de la justice ñëw ci sëriñ bi, teraanga yi ñu defaloon doy loolu ñu loolu ba déwénati incha allah gàmmu ñu dajawaat sa wet. Ku ñëpp bokk loo ci am doy loo. Nuyu famille bi yépp nag, famille Wade yépp ñu nuyu leen. Ñi fi des di ay rakki papa, ñi fi des di ay nijaay, ñi fi des di ay bàjjan, ñu ngi nuyu ñëpp. Ba ma jëlaat kàddu nuyu dëkkandoo yépp, nuyu daayiratu mustarshidina wal mustarshidaat bu Cheikh Mouhamadou Mansour borom daara ji rahimahullah. Nuyu bu baax a baax dawaar yépp. Sëriñ Fallou Sow nu ngi lay nuyu, rakk nga, soppe nga, xarit nga. Nuyu dawaayir yépp, ma teg ko ci loxo Abou Bakr Jaw. Abu, jazakumullahu anna xayr. Babacar, ku la defal lu baax del wax li mu la defal ba bisu pénc. Moom mii nag dafa defal lu baax, ndax moo tax Pikine gi xamees ma fi, te nit du fàtte démb. Abou Bakr, jazakallah xayr.
Nuyu waa daara Majulu Shar'i bu Sëriñ Mbay Si Mansour ci tur Alxaaji Malick Dieng Yaxya ak Adja Fatou Ndongo ñi ngaan ak ñi ñu àndal ñëpp. Nuyu sëriñu daara yépp nag, Cerno Bachir lii ak waa këram yépp ak njaboot gi yépp ak wëllëre yépp, ñu nuyu leen beesalaat lépp nag. Nuyu bu baax a baax njaboot yi nga xam ni ci ay gox yu fasantikoo lañ jóge te ñëw ngir jëmmi Mandaw. Nuyu waa sopp nabi Seydina Alioune Samb, Babacar Ndooy ak seen rakk yi ngeen àndal yépp. Ñaanal Badara sutura bu sax ak wér. Bég nañ, bég nañ de. Nit daal bu fekkee boo ko gisee altine, soo gisee talaata yëg ni mi ngi dem, bégal ci moom. Jazakumullah naa xeer. Fas si Abdul Aziz, ah nee na maam Abdou Dabbaax Malik radiyallahu anhu moo daan wax ne buñ nee diw baax na, mu ne ah nañ laajte ndax loolu ñu wax ndax mbokk yi wax nañ ko. Est-ce que sama bàjjan ne lii ma wax ci doomam ji di sëriñ Habib bu sëriñ Mansour bu sëriñ Babacar bu Cheikh Sidi Hadji Malick, nee na loolu lay defal mbokkam yépp. Ah sama bàjjan ne loolu mënu koo noppi, il faut mu seede ko. Gis nga mbokk yi, maa ngi dénk képp ku nekk ci tànt bi. Xam nga may dénk Babacar, ku xam lu baax waxal, ku xam safaan buy dëgg noppi, rawatina nga wax lu du dëgg ci compte nit na moo gën a garaaw. Déggoo li ma wax de, dama ne ku xam lu baax waxal, ku xam lu ñaaw te muy dëgg noppil. Bi gën a garaaw na mooy xamoo lu ñaaw nga keree lu ñaaw teg ci compte nit. Ma Mansour ne ku jàpp ni dama muuma ba bisu penc, wa kam laamani baadul ahibati ani sukuuti wa sukuuni wa ma sukuutu sukuutu xawfin wa jazain illa anni raaytu iza lam yabqa fi diin. Ma jox ma ndaw benn kàddu, Badara nga door jël kàddu bi sëriñ bi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla si mbaaxam ak yërmandeem, Yàlla nañu Yàlla boole nangul. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, gërëm goo xam ne nag tàmmalikaay la am waaye amul yemukaay. Fa tabaarakallaahu, dafa am loo xamante ne bi soo ko géntoon mu tëddee nii sax jar naa rey nag saraxe, rawatina nag bu mu lay dëgg. Dafa am loo xam ne soo ko géntoon lu mel ni ku ko géntoon jaroon naa rey gëléem ak nag ngir mu am, rawatina nag fa tabaarakallaahu bu mu lay dëgg, bu mu demee nii ah fa tabaarakallaahu du gént ki sëriñ bàyyi ma nag. Waaw, di nuyu bu baax ñi fi teew ñëpp, tabaarakallaahu, di tàmbalee bu baax, donte nag sama làmmiñ yaay la miin, waaye nag sama maama ndax rakk maam Mansour la, waaye nag sama làmmiñ yaay la miin. Ma bëgg loolu, mu doon ku baax, yaatu loolu, laa biir loolu, am ñeewante loolu si nit. Man xam naa ni teewaayam bii, parce que jege naa ko tuuti, xam naa ne lu jafe la, mais tey am na benn message bu ma waxanteex soxna Umu, xam naa loolu moo daw yaram ba mu yokk mu ñëw, ndax ren programme bi nu mu tëddee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, dama jàpp tey yërmande la indi, parce que yaay, parce que jotaay bi dalaa namm loolu, tabaarakallaahu, waaye nag mosoo kaa manqué, parce que su doy lu amee ku gis soxna Umu mi yow la gis, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla. Yal na la Yàlla ñëpp su loxo yërmandeem bi. Tabaarakallaahu, di nuyu nag tabaarakallaahu, su ma neexee man a sama maam, ndax Serigne Mansour ak taalibeem bi maam Doudou Wade, ndax bët boobu laa koy xoolee. Su doy lu amee mun nga xool ne moom mooy sëñ Mansour, te nag moom mooy sëñ Mansour. Waaw, lu gën a neex nag di wax dëgg, nit ñi xam ne yaa ngi wax dëgg. Dey naa ko léegi, te man lu ma wax gëm naa ko, dëgg la si man. Sama yaram nag neexul, moo tax lu ma wax gëm naa ko, dëgg la si man. Man mënuma tirisi. Nee naa ko léegi na àdduna toll, monde bi yëpp yow rek yaa ma mën a teg stress. Wax naa ko ba noppi. Moom rek laa xamante ne bi mun naa kaa oo jotuma ko, wala ma dem këram mu jàpp gisuma ko, ma xaw a am tiitaange tuuti, parce que man gaawuma tiit. Moom rek moo ma yokk xalaat. Sëñ Xabib mii yaakaar naa bii moom leer na. Te nag lu ma si jaaxal, moom moo ma gën a xam ni dama ko bëgg, xam na ne maa wax dëgg. Jarul nga naan kilifa, kilifa goo xam ne loo ko waxul xamu ko, mais kooku tanewu la, kooku loo koy doyee. Ah, kon nag waaye nag xanaa ñu xaarandi rek. Moom xam na ne tey sama xol ku ko tiimoon fekk si glace. Man xaw ma lu sëñ Mansour borom daara ci. Dama judd sama kër maam gii fii laa yaroo, fii rek laa xam. Ma judd fekk sama maam, am na ma Yàlla dimbali ba ma yeggale sama kàddu di ànd ak sëñ Mansour. Sama papa di waa kër maam borom Touba bokk fa nag, waaye nag mu nangul ma lii, bañ na ko ba du ma oowee lu dul muxaddam. Bu ma waree jëli weddi moom moo ma si jox ndigal. Man xaw ma lu dul sëñ Mansour, dama judd fekk sama maam bu góor di ànd ak moom. Sëñ Mansour soit bu ma ko gisee sama xol dafa fees dell sama xol. Man nag ma bëgg ko sëñ Mansour si jàmbaar gi, tabaarakallah, si wilaaya gu ànd ak taar gi. Anum amul kuy moom si àdduna bi. Ba si sëñ Xabib mii fa tabaarakallah dinañ ko ko xoolee rek, waaye ba tey du moom. Sëñ Mansour rek borom daara ji, amul kuy moom jëmm jël si àdduna, kooku àdduna la wéetal. Nu mu doon def mbubb, amul kenn kuy dund ku ko set. Tabaarakallah, ba noppi nag nekk xaritu mag ñi, mag ñëpp a ko gërëm. Dafa am un jour sama maam ne ma ndaw jamonoy 41 temps yooyu sa maam Serigne Babacar Sy ndi ngay gisee photo mu ne la jàkk, foo xool mu mel ne dalay xool, mu ne ma jëmmam moo ko raw. Mu ne ma ku fekkee jamono amul koo koy dendale moom maam Serigne Babacar Sy. Nee na salon bi suñu toogee, nee na ku siggi sa gàtt day mel ni ñëpp la jàkkaarloo. Nee na su toogee jëmm jooju su xasee ba yëkkati loxo bi fu mu ko tegoon fa la koy tegaat. Bu mu demee nag ba am yéen a jël wérd, ñaari fan si ginnaaw maam Mansour bu mag ak maam Abdou Aziz da baax sa waajur bu tedd boobu ne yéen ñi maa Seex sëñ Mansour mii fexe leen ba bu leen kenn jiitu si moom, parce que ëllëg li mag ñi yor ñëpp si loxoom lay mujj te kenn du si mën dara. Léegi moom nag mu amoon yéene jël wér si maam sëñ Babacar, ndax fu mu ko tegoon. Nee na bu mu toogee noonu si wetam, luñ naan xilifa boo xam ne loo ko waxul xamu ko tenewu la rek. Sëñ Babacar ne ko nii, mu ñëw sëgg si noppam, mu ne ko dafa mel ni dafa am loo bëgg. Mu ne ko waaye xaaral sëñ Mansour ñëw. Nee na ñu oolu sëñ Mansour, jamono yooyu demagul sax kàcc, jamonoy 41 boobu su ma juumul su nu ma ko waxee moom mi ngi am 17 ans, sëñ Mansour mi ngi am 16 ans. Léegi nag mu ngi ko nee xaaral sëñ Mansour, sama maam xelam xaw am lu mu def. Mu ne ah, man nga xam ne ni ma ko doyloo sëñ Mansour mu mag ko benn at. Sëñ Babacar oo ko ne ko da nga fàtte sama Mansour lu mu la waxoon sëñ Mansour ak sa papa Abdou. Te loolu ñoom bu ñuy wax loolu sama maam Serigne Babacar fekke. Mu ne ah loolu dëgg la. Mu ne xaaral ba mu ñëw rek. Sëñ Mansour ñëw, mu ne ko jox ko wér, c'est 41. Sëñ Mansour ne ko ah papa man nga xam ne amagu, mu ne luy lijaasa?
Lu ñu bind sama ndigal li moo ëpp doole lijaasa. Kaay ma def lijaasa gi sa loxo. Mu ñëw mu def lijaasa bi si loxoom, mu ne ko jox ko wér te yéen ñaar ngeen ànd ngeen jàppante ba ëllëg ba xam téye seen ñaari loxo. Jamonoy sëñ Mansour ku mu njëkk a may wér, ku mu njëkk a may wér si àdduna maam Dudu Wàdd la. Kon nag damay leeral rek, man sëñ Mansour dafa jiitu suma fees sama xol. Te nag sëñ Mansour xam nga ni kuy doylu ku ne soo gisee sëñ Mansour mu doy la sëkk. Moo tax sëriñ Habib, man gannaaw yow bi nga baaxee yiw laa biir fu mu ne nii kenn mënatu fee wax, kenn mënatu fee wax mbaax, ku wax deuxième nga jël, ndax sa bàjjan gu baax gi lu mu wax si yow fu mu ne nii ku waxat si yow rek deuxième nga jël. Waaye nag lu ma naan man yow rek yaa mën a yokk xalaat, man fa ma la teg man sëñ Mansour moom laa lay xoole. Te nag sama maam Mansour bu mu génnee àdduna keroog bu ma ñëwee ba jàkkaarloog yow si nga tuuru si man, soo seetloo lu ma naan mënuma tirise sama maam Mansour bu muy dund su ma juumul miinoo ma woon boobu temps moom rek. Waaye nag alhamdulilah sëriñ wolof danaan lu am rafet soo amul woon rek ñaaw. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di la ñaanal Yàlla loo yóotu Yàlla nañ ko jot. Li nga nijar sa kër maam, parce que sa àdduna yëpp moom mooy rab bañ nga ko sax ba Sénégal lu temps bu tuuti nga fi am, ku dugg ci net bi gis la fu nekk nga fay liggéeyal sa maam su nu mu gën a rafetee nag. Kon nag yow dañ la war a ñaanal nga yàgg, parce que soo fi yàggee rek ñu yàgg fi. Tabaarakallaahu di nuyu bu baax monsieur le ministre Pape Gorgui Ndong, kontaan nañ bu baax. Yàlla dafa boole ak samay frère muy Cheikh yi Moussa Birane ñi sama mag ñu bokk ndey ak baay, ñoom ñu ànd di liggéey liggéey bu rafet. Moom ba léegi gisante wuñu. Seexu soxna umu yi wax ko Moussa Birane mu bàyyi lu mu jàppal lépp ñëw. Te nag tabaarakallaahu xilifa nga, waaw loolu soo fi ñëwee sa wàccuwaay fu ñu jox la ko, ñu ngi lay ñaanal ba noppi. Man maa ngi lay félicité seen ndam bi ngeen am barki démb, ñu ngi lay félicité bu baax. Su ko defee di sant bu baax nag, dañ na lëkk su lekkee alalam naka gërëmee coy, muy Alaaji Idrissa mi. Waaw, parce que it sama message du changé. Lii du woon gàmm, dama doon dem sama yaay moo doon am 40 guddi, waa daayira bi may ma guddi àjjuma ma dem dikk wax, mu ne ma sa bisu yaay du ma ko def mukk tuur, gàmm laa la koy defal. Ba tey jii am na 18 ans, xam nga tey gàmmu gi tey su doom juddu woon, waaw majeur na, su dee jigéen mun na am borom kër, su dee góor mun na am soxna, moo kenn sax xeer nag. Kon nag su ko defee sëriñ, xam nga soo kontaanee dootoo xamat looy wax, fu mu ne nii damay neex. Waaw, te nag lu gën a lu ma ne lu jara musu, lu jara musu dëgg moom mooy saf ba yàgg soof. Mun ngaa soof nag saf, waaye nag soo safee soof dootoo safati. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Su ko defee sëriñ.
Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu jataay bi sunu wayjur ñaari yoon, di sunu bàjjan, di sunu yaay, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu sëriñ, di sunu maam itam, ndax maam Xadi Njaay di soxna Fat Si bu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu. Fii ñu toog, su fekkee ni xool nañu ci xaqiqa, kàddu waruñu ko fa yëkkati, dañoo war a toog ngeen xool ñu rek ñu dellu, parce que loolu mooy xaqiqa dëgg-dëgg, mooy cër bi nga xam ni moom lañ ko war a jox. Ndax bu fekkoon ni tey Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour mi ngi fi, du ñu jël kàddu, te moom li mu fi wax yépp moom la, dafa baax rek, mais defaluñ ko dara, parce que koo xam ni ci lu mu dox ci sa service la, Loo ko defal sa bopp nga ko defal, parce que sa service ngay bañ mu tardé. Kon loolu du dara loo xam ni dañ ciy am kersa sax, parce que def-def bi waroon naa ëpp loolu. Waaye tabaarakallah, yal nañu Yàlla may fekkeek tal. Nuy kilifa yi fi teew yépp nag, dama bëgg a def rek atful xaas alal am. Nuy itam sama bopp di waa kër Baye Alxaaji Dudu Wàdd yi toog, ndax maak ñoom ñoo bokk baay. Dama juddu fekk Sëriñ Mansour ak Alxaaji Dudu Wàdd, mu jëloon soxna Faat Si itam def ko muy jigéenam, soxna Faat See nga ne toog, te ñoom it yàquñ ci dara. Tabaarakallaahu, fu ñu toll ñi ngi ñuy nemmiku. Dëgg la, ay jigéen lañu, ñun ñoo leen waroon a nemmiku, waaye ñoom ñoo wëlbatiku di ñu nemmiku ba pare di jël seen alal, di jël seeni teraanga, tabaarakallaahu, di ñu ko defal. Doo toog semaine bu la faat soxna Faat Si yónneewul message di seet ci noo def. Ñu ziyaar leen bu baax, ndokkeel leen, ndokkeel xaaji Mandaw. Mandaw moom xam naa ndawatul léegi, bee boore ñu ni ko mamak. Nuy dawaa ir yi fi teew yépp. Moom nag dañu dellu si rek tey matal si kóllëre. Dafa wax ni Sëriñ Mansour la gis, wax na dëgg, mais ñun itam Alxaaj Dudu Wàdd la ñu gis, gisuñu Mandaw. Sëriñ Mansour it la ñu gis, waaye bañ leen gisee ba pare it ñu gisaat ko moom, ndax guy dina jur xatax. Waaw, moom nag cofeelam lu bàyyi Dudu Wàdd amoon ci maam sëñ Babacar am ko ci sëñ Mansour ak njaboot gi, moom mii tabaarakallaahu cofeelam may na ko ko, parce que fu ñu nekk Mandaw dinañu fa fekk, te lu ñu nekk dana ca nekk ñun. Te sa maam sëñ Babacar Si radiyallahu anhu daan na wax ni bu la nit joxee boppam ba mu jeex, doom loo ko fayalul sa bopp tooñ nga ko. Mu ne ndax Yàlla sa boo ko joxee sa bopp, boppam rek la lay fay. Yàlla xam na ni at bu jot mënoon naa ñëw, mais bu tey bi moom daf ciy gën a danse ci man. Mais Mandaw moom dama xajoowul mu programme dajeeg man, xam naa ni su ma mënee dëgg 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 mbëkk la may tëgg. Sama soxna léegi dafa mujj ni ma Mandaw day mujj gi, ma ni ko yow yaay dem wala man may dem, sarax mag baatu Mandaw. Mu ni ma sëñ Habib, yow xam nga Mandaw jotu la, man mii lay jot. Waaw wallahi, loolu yëpp cofeel la. Waaw, loolu yëpp cofeel la. Te nit nag wax dëgg Yàlla da nga ko koy nangul, te nit nag bésam rek la am. Waaw, te ñun li may wax rek du ñu ay extraordinaire ci ñoom. Waaw, parce que mi ngi jël ñëw bi def ko muy lu rëy, alors que rëyul. Xam nga lan la? Lu normal la, kooku force la. Wallahi loolu force la, parce que amin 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 amin. Donc ba nga xam ni loolu lu normal la, ñun dañ koy def loo xam ni Yàlla xam na ni lu normal ci ñun la. Waaw, ndax Cheikhuna Tijaani Cherif radiallahu anhu bi ko maamam di jox tariqa bi face à face. Waaw, amul benn intermédiaire, amul benn face à face. Wa qaala laa minnata li maxluqi alayka min machaayixi tariqi. Ci saa si mu ni ko anaamu rabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abarru kulla musnadi. Léegi nag fatruk jamia ma bihi, ko jàkkaarloo doo ko wax, fatruk jamia ma bihi axadta xata tafuza kulla ma waidta min gayri xalwatin wala i'tizali, subhaana rabbi daaimil kumali.
Jërëjëf, jërëjëf, bàyyi ma rek 2 minutes rek. Wa cheikhuka la waaw kulla musnadi. Joxal ma joxal Idrissa. Waaw, ne ko ak bi ma ciy boole. Waaw, face à face boobu mu ne ko fatruk jamia ma bi kulla musnadi wa cheikhuka al abarru. Xam nga lu tax dafa am fu cheikh jëkk a jaar, moo tax mu ne ko wa cheikhuka al abarru, parce que mënu laa jële fii bëgg laa yóbbu fii te du la wax lu tax mu lay jële fii ak lan la lay jox fii. Moo tax mu ne ko wa cheikhuka al abarru. Boo xoolee li cheikh wax, li yonent bi wax cheikh yépp ay faaul ittisal la. Waaw, faaul ittisal la. Fatruk ana murabbika wa anta waladi. Waaw, wa cheikhuka al abarru kulla musnadi. Fatruk ca saasa bul nekk. Xam nga cheikh bëgg yonent bi bëggul cheikh di xaar dara. Fatruk jamia ma bihi axadta. Borom téere yi sax dañuy wax ni del ju tooy ji sax dee ko lekk. Waaw, del ju tooy ji boo demee ci borom xam-xam yi dëgg-dëgg duñ ko maas, dañuy jël masque ga dóor ko ca taaga mu shadda ko axatta xatta tafuuza kullama wu'idta. Kañ la ko ko dëxaloon te ci saasi la. Waaw, parce que cheikh bi mu jotee affaire yi mooy bi yonent bi di jot affaire am. Wa a'lama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Booba la cheikh jot moom itam qutbul wujudi alladi abda wilayatuhu bul way rabbi wa aadamu bayna almaai wa tini. Loolu moo tax mu wax ko ko, mu ni ko xatta tafuuza kullama waidta. Moo tax maam Cheikh Alhaaj Malick way na benn bayt ci miim ya, boo ko déggee da ngay defe ni yonent bi ak Aboubacar la. Déedéet. Fil xaari isnaaniya du cheikh, du yonent bi ak Aboubacar. Déedéet. Laqad raa min ayaati rabbihil kubra. Moo tax tariqa bi du tariqa ni wax naa démb ci benn waxtaan bu ma doon def, ma ni Seydil Hadj Malick dafa toog ni bocc naa Yàlla ndox. Xam nga lu tax? Booba dafay natt fan lay jaar Yàlla, ndax booba am lu mu bëgg ci réew mi. Xamuloo ni réew mi mag ñi dañ koo mooñaale toog ci. Wallahi mag ñi dañ koo mooñaale yàgg na toog ci ni pat, dara du yëngu. Billaahi nee naa leen salaatu bi garanti réew mi, billaahi wallahi tallaahi Tiwaawan lay fanaan. Barke Seydil Hadj Malick. Ku ko weddi, ku ko weddi, waxuma gaa yi caaxaan de, dama ni kuy borom baatin man maa la def faas, kuy borom baatin yëkkatil dara, loo yëkkati du dem, werdal lu la neex, man maa la ko wax. Boo ko yéegalee te garanti woo ko nga xam, il faut ñu doose ko ba xam ndax war naa mën a yéeg wala déet. Waaw.
Lan laa bëgg a wax ci loolu? Dama bëgg a dëggal rek Li nga wax bari na loo dégg, wallaay ñi yore jardin d'enfants Tivaouane ñoo koy fowe ci kër yi.
Li ma bëgg a wax rek mooy tariqa bi amuñu ay karaama, ndax Maodo moom dàq na ko sax, innal karamaati xaydun lir rijaali. Nee na góor guy wane ay karaama dafa mel na góor guy gis mbërëk, ni mu ñàkke fayda noonu ngay ñàkke fayda. Yonent bi amul karaama, mu'jiza la am. Waaw, karaama amul solo. Law raayta cheikhan yatiru fi lhawa aw yamshi ala albahr aw yakulu naar fa huwa yatruku fardun min faraidillah aw sunnatun min sunnati rasul fa huwa kadab fi maddaa fa huwa kadab. Dañ koy jaay rek, ay naxaate la. Boo gisee benn sëriñ muy naaw ci kaw jaww ji te waddul, wala muy lekk safara te lakkul, te bàyyi benn ci sunna wala ci farata yi, la muy woote du dëgg. Takkaan a ngi lekk safara, avion yaa ngi naaw te ay tubaab a ko def. Xaj Malik, xam nga aqtaab yi, lajraas yi nag, lawtaat yi nag, budalaa yi nag, nuqabaa yi nag, nujabaa yi nag. Xam nga maam Cheikh Xaj Malik radiyallahu anhu dafa jékki-jékki benn bés rek mu julli ñaari ràkk. Xam nga lu mu ci tari? Kaamilu alquran. Ràkka bu njëkk bi kaw la jël ba xaaj, mu taxaw di tari alquran ba xaaj, mu rukkoo, siggi sujjóot. Xam nga lu mu fa jàng? Say fi. Ba mu siggee mu jàng xaaju suuf bi, alquran jeex, mu sëgg sujjóot. Xam nga lu mu sujjóote? Say fi. Ba mu sëlmalee mu ni sayee, mu ni sayee, li ma bëggoon Yàlla def na ko. Parce que benn sujjóot moo amoon, xam nga boroom xam-xam yi coow nañ ci, parce que ñii wax nañ ni Ousmane Ibnu Affan rus bu ko malaayika yi rus ba bu jubee aljanna nga gis ñaari melax feeñ, moo tax ñaari sujjóot am. Mais li gën a wér mooy boroom xam-xam yi nee nañu sujjóot moom benn rek la woon. Bi Yàlla wàccee julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne Seydina Jibril dama jàngal julli Muhammad, parce que julli ni ñu koy defee nii nekkul woon noonu. Déedéet, bi yonent bi demee ci kaw la gis malaayika yi kenn ku ci nekk ak sa position. Muy laaj lii nag, ñu ne ko lii kenn ku ci nekk lii mooy sa jaamu. Am na ñoo xam ni malaayika yi ba leen Yàlla bindee dañuy kàbbar booba ba léegi du ñu bàyyi ba àddunay tukki. Am na ñoo xam ne dañoo rukkoo ba léegi siggeeguñu. Am na ñoo xam ne ñu nga sujjóot. Mu ni Yàlla ñii seen façon jaamu yi man mënuma ko am, sama xeet ni mu seen fan ni mu gàtt ak ni ñu mënee tooñ. Booba julli du woon da ngay rukkoo di sujjóot, amul woon, kenn daawul jullee noonu. Waaye ci bëgg gu mu bëgg yonent bi won ko ni ko bu sa xeet jullee nii lu ñooña am ci biir julli gi danaa la jox yool boobu. Moo tax julli doy waar. Booba benn sujjóot rek am, Seydina Jibril jiitu, yonent bi di ko topp, bu kàbbaree mu kàbbar, mu rukkoo mu rukkoo, mu sujjóot, yonent bi sujjóot. Seydina Jibril yàgg ca sujjóot ba, xam nga lu mu doon wax? Da doon ñaanal xeetu Muhammad, ni ko sama sujjóot bi maa ngi koy may xeetu Rasulullah. Di ko ñaan yàgg ci yonent bi dafa ni dafa siggi te yéegu ko, mu siggi gis ni siggeegul, mu sëggaat, Yàlla ni ko wéyal naa ko muy ñaar. Waaye boobu ñaari sujjóot am, benn sujjóot rek am na. Mu Moo tax amul benn nit bu bëgg a jege Yàlla te doo sujjóot. Amul. Amul benn nit bu bëgg a jege Yàlla te doo sujjóot. Ku bëgg a jege Yàlla foog nga sujjóot. Bul sax jël was ji waqtarib, déedéet, kooku du loolu. Déedéet, gars yi dañ koy firee loolu mais du loolu. Was ji non non non, kon mu yomb. Waaw, boo sujjóotee jege, déedéet. Loolu ñu bàyyi ba déwén incha allah. Yàlla Yàlla may fekk. Dañu nekk ci yoon. Ñu bàyyi gars yi ñu continuer. Sëriñ Sidi, sëriñ Idrissa, ñu ma yóbbaale nag sa mbàjjen, parce que moom dafa am programme bu mag te ndeysaan kersa gi dafa bari. Su ma ko fi bàyyee fi lay fanaan te am na ñu koy nekk. Waaw.
Conférence bi incha allah ñu ngi koy yëgal ñëpp di la 31 incha allah ca li terminus ba incha allah ñu ngi koy yëgal ñëpp. Bala may dugg ci détail bi mooy Haj Malick Dieng, ñu ngi gërëm Asfiya muy télévision bu Cheikh Seydil Hadji Malick. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Asfiya Mansour, ma ne Asfiya mooy télévision kër Cheikh Seydil Hadji Malick. Loolu la Yàlla dogal parce que liggéey bi rafet na, jekk na te mi ngi bëgg a yàgg. Te Babacar dafa am ñoo xam ni boo àndeek ñoom bu ñu doxee 5 at rek wala 9 nga yëg ni soppi nañ seen doxin, te duñ la mën a wax lan moo tax mu soppeeku, parce que ku soppi ni nga doon doxee war nga wax nit ñi lu tax nga soppi. Waaw, mais doo mën a wax parce que sa jikko la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais nu ngi gërëm ci turu Mandaw Njaay waa Asfiyaw yépp. Liggéey bi rafet na. Képp koo xam ne mi ngi liggéey ci biir kër Seydi Hadji Malick, yéen ngi koy jël, yéen ngi koy wane ba pare rek. Su ngeen defee montage rek ñu xam ne li ngeen def mën ngeen ci seen montage, ci la lépp di feeñee. Yal na Yàlla fay la Oustaz Babacar, yow suñu rakk nga, noo bokk bàyyi, rawatina ni nga mel ak Seydil Hadji Malick Dieng mi nga xam ni sama rakk. Oho, xoolal ñetti ñii, ñeenti ñii toog nii samay rakk lañu, juróom ñii toog nii samay rakk lañu. Fallou Sow, Aboubacar Diaw, Haj Malick, Yahya, Babacar, ñii samay rakk lañu. Loolu la Yàlla dogal. Yow sama doom nga. Waaw, di yëgal ñëpp nag incha allah le 7 avril, le 7 avril ñu ngi yëgal ñëpp Mansour Thiam bisam bi, Chérif Cheikh Ibrahima Tijani sama wëllëre moo koy taxawee. Ñu ngi koy yëgal ñëpp nag incha allah. Waaye di wax ñëpp tamit ni Seydi Hadji Malick Dieng mii conférence bi ñuy def ci buntu kër sunu baay Alxaaji Makhtar Dieng rahmatullah alayhi, incha allah samedi le 16 la. Ñu ngi koy yëgal ñëpp incha allah. Aljuma am na xadratul juma bu fa am incha allah, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Man mii incha allah may ñëw def si waxtaan bi soobee Yàlla ak Abdoul Aziz Mbaye. Ñu ngi koy yëgal ñëpp nag ci kàttanu Yàlla. Majlu shar'i bu Sëriñ Babacar Sy Mansour muy gàmmu Liberté 6 samedi la 30 la, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Le 31 mooy bàjjan Farsi, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Alaaji Fall Thiam seen gàmmu samedi le 13 la incha allah avril, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Dimanche la 14 mooy conférence waa ginnaaw raay ñoom Makki, ñu ngi koy yëgal ñëpp incha allah. Yal na Yàlla sutural la bu baax a baax a baax ci barke waajur yi. Nu gërëm bu baax Haj Malick Diop mi yegg si léegi.
Nga xam ne dama dégg ci làmmiñu sëñ Babacar Sy Mansour ca Ndar mu ni Maodo Diop mii nit ku baax la. Moo tax it dama ko jox loxo ne ko xoolatuma xamante ba ci sëriñ Mansour di seede ngërëm ak cant ci Mandaw Njaay ñi. Ñi nga xale bu baax ngi nii, bu nit xewlee moom rek ngay tudd, waaye xale yi toog yépp tout ak ñi dem tout benn àtte lañ toll ci sama xol, benn àtte. Waaye nag ku xewle moom laay seppi tudd. Barki démb tudd kenn la ci woon, dama seppi. Barkaat démb dëju yaay nit la woon, dama seppi. Tey nag Mandaw la, Mandaw mi xale bu baax. Dafa am défaut nag, waaw, dafa am défaut, mooy dëggu. Mandaw ku dëggu la, ku dëggu la, ku jub la, ku jub la ci wax, ku jub la ci jëf, waaye tamit ku jub la ci jëfante. Mandaw mi, waaye Mandaw mi li muy baax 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 baax, maamam Alxaaji Duudu Wàdd rahmatullah alayhi moo gën Mandaw. Parce que man maam Duudu di sama baay di maamam moo ma waroon gis dénk ma Mandaw, mais Mandaw moo ma xam, maamam taal otoom tàgguwul Mandaw, moom ak chauffeur bi rek ñëw sama kër. Lam ma wax moom xam na ko, xam naa ko, maa nga ca. Li ko dëggal mooy bi mu génnee àdduna. Kon Mandaw mi xale bu baax la, ñu gërëm ko sant ko, waaye maamam ko gën, maamam jigéen it moo ko gën. Waaye Mandaw li muy baax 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 bàyyi ma ko gën, parce que papaam xam na ne man la nekkal. Su ne koon arrêté ma Mandaw arrêté bu parce que xam naa fan la ko waajuram toll. Waaye li muy baax baax papaam baax, bàjjanam yii ak tantam yi toog ñoo gën 100 000 nooy Mandaw. Wolof ne loo am ci doomu jàmbur gërëme ko ay waajuram, loo am ci jëkkëru jàmbur gërëme ko jabaram, loo am ci jabaru jàmbur gërëme ko jëkkëram. Kon maa ngi gërëm famille bi yépp, di ñaanal ñépp sutura bu sax, waaye tamit gërëm sëñ Habib. Ah, lii rëy na trop Babacar, rëy na trop. Lii mu def nii sac pire la. Te kaay ma wax la secret, ku sa sëriñ xàmmewul fii du la xàmmee fële de. Te kaay ma wax la secret, na ku def, na ku nekk def yitte ci boppam balaa dee. Nañ déglu sama borom. Walladina ida faalu, jox ko, jox ko, déglu aaya bi nag.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ca dëgg-dëgg. Waaye Baarakallah.
صدق الله العظيم.
Walaw annahum.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Baarakallah.
فلا وربك لا يؤمنون حتى شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Barakallah.
صدق الله العظيم.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.